Mu jàpp mère bi, wëlbati, sëgg ci moom, di hii hoo hii hoo jëmale ilaa yow mi diine. Waa ji ngeen di gis fii, waa ju grave la, waa ju dangereux la. Waa ji daal moom la ak mère bu am 80 ans. Na ngeen ma may nopp. Lii mi ngi xewee ci dëkk tubaab bi. Waa ji nigérien la. Li ñuy def mooy dañu am benn genre kër boo xam ne fa la ñuy denc mère yu retraité yi ak paa yu retraité yi. Bu ko defee dañuy am ay employé ñu leen di toppatoo, di leen suivre ci lépp ba mère yeeg paa yooyu dañuy am bonne santé. Ah, ñu def nag ni à chaque fois que groupe la ñu am, groupe boo xam ne ñii bu ñu xëyee wàcc, ñii gont, ah, ñuy surveiller mère bi, di surveiller ñeneen ñi nga xam ne ñoo fa nekk. Waaye li ñu soupçonné mooy waa ji nga xam ne waa Nigéria la daal, moom daal à chaque fois su ñëwee dafay yàgg ci biir néegu mère bi, te su duggee dafay tëj bunt bi, te ñi ci des bu ñu ñëwee 20 minutes, 30 minutes ñu pare dem ci keneen. Mais waa ji daal su ñëwee daal ba dugg ci néegu mère bi, li muy njëkk a def mooy xëcc bunt bi caabi. Dina fa am une heure de temps ba 2 heures de temps doog a génn. Gars yi nag affaire bi jaaxal leen lool. Waaye puisque néeg bu nekk foofu ci mère yeeg paa yi ñu fa teg, néeg bu nekk dafay am transmetteur boo xam ni lépp lu xew ci biir néeg bi, muy bruit, muy yuuxu, ñoom dañ koy dégg fa ñu nekk. Moo nekk ci néeg yi pour en cas bu fekkee ni mère yi kese moo fa nekk wala paa bi kese, bu ñu daanoo wala ñu kii, ñu xam ko pour mën a gaawantu jóg am nu ñu def. Waaye à chaque fois que waa ji dugg ci biir néeg bi, li muy njëkk a def bu tëjee buntu néeg ba pare, dafay dem fay transmetteur boobu noonu. Moom lay njëkk a def. Bu paree nag ne day defar mère bi, def fa 2 heures de temps. Waaw, gars yi daal affaire bi jaaxal leen trop sax. Ñu daal ne lii foog ñu lijjanti ko, ndax lii jaaxal nañu. Ndax lan moo tax ñeneen ñi bu ñu duggee fii def fi 30 minutes, mais kii 2 heures de temps, te bu jéemee ci ñeneen, bu demee ci yeneen paa yi ay 30 minutes la fay def comme ni ci des? Chef yi nag daan ne baax na, foog ñu am solution pour xool ba xam lan moo xew. Ñu daal di dem jël beneen néeg, def fa ay caméra yu bari pour lépp loo xam ni xew na fa rek ñu daal di koy gis. Waaye xamaluñ leen dara ñoom ñu fay liggéey. Ñu xamal leen rek ne dafa am beneen yaay bu gën a sonn, moom la ñuy jël placé ko ci néegu mère boobu. Léegi mère bee moom la ñuy placé ci néeg bi nga xam ni fa la caméra yi nekk. Ñu daal ni d'accord, daal di jël mère 80 ans bi dugal ko fa. Bu leen fàtte, caméra yëpp a nga fa. Buñ ko fa dugalee, lépp waaj a def comme heure defar mère bi jot rek, waa ji bi mu ñëwaatee ci néegu mère bi bi nga xam ne fa lañu installé caméra yi, li mu defaat rek mooy tëj bunt bi, fay transmetteur yi, ah, def la mu daan def comme d'habitude, génnaat dem yoonam. Du tey duré waat na fa nam fa daan duré rek. Foofu nag amul kenn koo xam ni xamoon na ni dugal nañ fa ay caméra ci ñi fay liggéey. Kenn xamu ko woon, dañ ko nëbboon ne pat pour rek jàpp leen. Noonu nag chef yi ñoom tamit commencé di vérifier pour xool ku ci nekk sa heure. Ñu gis ni waa ji nga xam ne mooy gën a durer, ñu xool ni gis na ni liggéey na ba dem. Ñoom tam ñu daal di ñëw taal pour xool li nga xam ni waa ji moom la fa def. Noonu nag ci la gisee ni nekkati waa ji saa bu duggee ba tëj buntam ba fay lépp pour ñu bañ leen a dégg, waa ji daal li muy def nekkati mooy fowe mère bi. Moom daal bu mère bi bu ñu ne ko nettoyel mère bi, defar ko, mu sumi mère bi, nekk ci cusu mère bi. Nan mooy sumi mère bi, nekk ci cusu mère bi, nekk ci, nekk ci, nekk ci ba cusu mère bi taxaw, ba cus ya taxaw. Ñu ni déeta, waaye mu jël ñaari baaraam yi di ko fowe ak sexe mère bi ba mère bi daanu, yëg boppam ba daanu. Parewul ci lool de, mu jàpp mère bi, wëlbati, sëgg ci moom, di hii hoo hii hoo jëmale ilaa yow mi diine. Noonu nag gaa yi nga xam ne ñoo doon xool loolu, ñu mujj gis ni mère bi loolu daf ko neex, ndax daf ci kontaan, da cee bég. Looloo tax nag mère bi nekkati, looloo tax du dénoncé wul benn yoon waa ji, ndax mbégte gi mu ci doon am. Noonu ñu daal di woo police. Bi ñu ñëwee, ñu jël ko yóbbu ko ci juge bi. Noonu ci la juge bi ni dañ ko tëj 2 ans. Bu 2 ans yi jeexee, dañ ko rapatrier dëkkam muy Nigéria. Du gis ngeen say moroom di liggéey, yow nga yaakaar ne yaay joo xam ne am na 80 ans nga sëgg ci pour fo. Loolu moo tax ma naan leen ci sama live, bëgguma gis xale bu naan Ah, dama bëgg mag mu am 40 ans wala 50 ans. Pour lan? Pour ngeen fowe ko. Te fekk 25 ans nga am, 30 ans nga bëgg loo fowe. Boo ma ko waxee, du ma ci sax teg baat. Li may def mooy wàcce la.